Asalaamaaleykum sunu mbokku internet yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Tey nag dellusiwaat nan fii ci kër Serigne Fallou borom kurus gi. Sëñ Fallou, ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokku internet yi, di la jaajëfal bu baax ci dalal gi ñu dalal fii sa kër.
Bismillah, auzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa kun muhisan lana min sarri si hasidin ma sarri famin wa sarri ayni yallah wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimo ma jinnihi wa sawaadi sum yallah. Waa kay, Serigne Cheikh Diop, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell te muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mbooleem ñi ñuy bàyyi xel ñëpp, di jiite ci nuyoo bi xalifa général kulu murid Seydi Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal mbooleem kër yi, ëtti kër yi diine yëpp ñu leen fa toogal. Di leen dalal fii ci daara ji, bëgg a dikk ak yéen ci lenn ci xam-xam boo xam ne Yàlla jagleel nañu ko ci wàllum asraar.
Sëñ Fallou, xam naa bala maa dugg ci waxtaan bi rek, bari na mbokk yu koy laaj mooy borom kurus gi, maanaam lu waral kurus gi, sëñ Fallou?
Waa kay, borom kurus gi nekkul loo xam ne nii dañ ko jël rek tuddoo ko, maanaam dañoo gannaaw ba nga xamante ne nii juree nañu fa ñu war a juree daal, ñu doon doomi soxna, doon tamit sëtu maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Waaw, bañ fa jógee nag, suñu waaju yóbbu ñu ci daara, ñu jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng mboolem xuloomu diine yépp. Ca lañ fa jógee nag, ñu suñu waaju jël ñu jox ñu kilifa gu tedd Tuubaa, ñu yorool ko daara yi alxuraan. Turu yi nga xam ne mooy borom kurus gi foofu la jógee, ndax saa bu ñu musaan a jàngale ba àllarba jot, dañu daan woowaat këram Madiyaana, ñu dugal ko fa xalwa àllarba ba àjjuma, 3 fan yoo xam ne ni xalwatu lañ daan def. Loolu sabab borom kurus gi nga xam ne moom Sëñ Moustapha moom moo ñu tuddee borom kurus gi. Waaw, dafa maanaam aajo boo xam ne nii mës nañu koo jox rek ci kurus, bu 3 fan yamatee rek loolu bal bu tàkk lay doon. Looloo taxoon moom mu tuddee ñu borom kurus gi. Waaw.
Ndax bu njëkk dama daan dégg niti baatin yi wala koo xam ne si dafa mën a ñaan, ñaar lañ ko daan dàkkantele. Damay dégg ñu ne borom xalima gi wala kooku de borom kurus la.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, ndax boo gisee bu ñëwee boroom xalima gi, ndax am na sax koo xam ne xam naa ci kanam danañ ci gën a leeral, yaatal ci bu baax, koo xam ne ab naar la. Xam nga man gannaaw ba ma Cheikh Mouhamadou Moustapha moomu, ba ma defee ak moom ab diir ci daara ja, dafa yebal gànnaar. Xam-xamu asraar bi lu ci bari fa laa ko gën a yaatalee, fa laa ko, waaw, gànnaar, waaw, fa laa ko jàngee. Waaw, am na maanaam maa ngi profité waale sax di nuyu Abdoul Aziz Uldu Serif Abdallah, moom jàngal. Waaw, moom daf ma daan wax yenn saa yi lu ma ko mosaan bindal, daf ma daan wax ne ma saaxibu xalimatu ximiya jiddan, maanaam boroom xalima gu tàng jër gi. Moom loolu la ma tuddee, moom la ma daan woowe moom, waaw.
Sëñ Fallou, bëggoon na waxtaan, wax nga ko sànq sa biir wax, muy wàllum lasraar. Bu ñu waxee lasraar, li ci làmb bari na, seet ak moo xam lasraar ak façon bu mu mën a doon. Bëggoon na noo xam, sëñ Fallou, dëgg-dëgg lasraar ak yow ban façon seet ngay.
Waa kay, sëñ Seex, wax nga wax bu am solo muy asraar, ndax bëriwaana ñoo xam ne ñu ngi koy woote woo te koo ci seetaan rek da ngay mujj rus, ndax daanaka waxi nag sax nag rek lañ ciy wax. Asraar dafa doon loo xam ne nii xam-xam bu riis la, nekk loo xam ne nii lu ñu mën a fortaatu la. Waaw, dëgg dëgg nag, ngir nga mën cee soobu bu baax a baax, gën cee mën a yaatal, faaw nga maîtriser xilmu nujoom. Xilmu nujoom mooy xam-xamu biddiw. Waaw, yooyu nag dafa am ay aflaak, maanaam falak yoo xam ne nii ci lañ ko composé, maanaam asamaan si ak suuf yi juróom-ñaar yooyu yëpp ci lay dox ci waxtu yi, ci guddi yi ak ci bëccëg yi, muy samsu, xamar, mari, xutaar, mustara, suxrat, suxal. Yooyu noonu ci lay dox. Yooyu nag bu ci nekk dafa am ay manazil ak ay burooj, am seen xuddaam ak seen rawxaan. Yi dañuy liggéey ci kaw li, yii di liggéey ci suuf. Mu doon xam-xam boo xam ne nii képp koo xam ne nee na la ab sëriñu asraar te maîtrise te xamul lool rek, daanaka mën nga koo bañ a jox sa alal di ko ñaan loo, ndax doon na loo xam ne nii ci kawkabu samsu ak kawkabu xamal bokkuñ li ñu liggéey, même ci aajo yi bokkul. Aajo boo ci jël ci aajo doomu aadama yi rek, dafa am booy jël ci kawkab yooyu Mën ko caa liggéey. Nga xam ne loolu daanaka boo ca defee la nga ca war a def rek, bu xawaa bu tur Yàlla yee génnee, xuddaam yee génn, rawxaan yi génn rek, bal bu tàkk lay doon ñaan googu. Mu doon xam-xam boo xam ne nii bu am solo la ci ki nga xamante ni day woote woo ci wàllum asraar.
Kon sëriñ bi ñaan faaw mu xam wàllum asraar. Ndax façon nit yi am na nit ñoo xam ne si neex na noo jàpp wala naqari noo jàpp, wala tey soo leen bëggoon a jàpp, fan nga leen di jaar pour jàpp leen?
Waa kay, loolu nga wax dafa doon lu am solo. Dañ ci dugalaale li nga xamante mooy nopp. Nopp, waaw, ndax nopp dañuy wax ne nit ku xonq moo gën a naqaree jàpp ci wàllum nopp. Tubaab wala naar te waaw, te tubaab sax daanaka moom naqariwut a jàpp. Ki ci gën a naqaree jàpp mooy ki nga xamante ni ab naar moo gën a naqaree jàpp ci wàllu nopp.
Naar moo gën a naqaree jàpp.
Naar moo gën a naqaree jàpp ci wàllu nopp.
Lu tax moo gën a naqaree jàpp?
Waaw, c'est que ñoom seeni rawxaan dafa am ay xuddaam yoo xam ne nii day ànd ak seeni rawxaan. Looloo tax daanaka feek maîtriser woo xilmu nujoom rek, pour nga jàpp leen du yomb. Fan yi passé rek am na benn naar bu ñu naan Abdallah, am mi ngi nekk Dubaay. Ki ma booleeg moom fii la nekk benn tali HLM 2. Waaw, moom am na ku mu ko njëkkoon a boole sax ba mu jotoon koo jox xaalis, waaye la mu ko doon sàkku daal gisu ca dara. Bi Yàlla dogalee nag bañ boole ñu ñun ñaar bañ jëflantee daal, naar ba xol ba sedd, xolam daal sedd na ci lañ jëflante. Waaw, te loolu nag génnul ci Alxuraan. Lépp lañ ko defal ab xawaatim buñ bind la, te 3 fan la liggéey bi diire. 3 fan rek ci la liggéey bi diire. Moo xam ku mën, képp koo xam ne nii ku mën a doon, dama laa wax tubaab, jàpp tubaab mooy li ma gën a yomb man may jàpp nit ku ñuul.
Jàpp tubaab.
Moo ma gën a yomb ci jàpp nit ku ñuul. Macha Allah, waaw, foofu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Te su boobaa sax du jaar sax nga koy dugal xalwa, wàllum xalima gi rek ngay.
Waaw, 3 fan xawaatim la. Xawaatim boobu man rek la ko Yàlla xamal. Xawaatim la boo xam ne nii xawaatimu nooraani yu la. Waaw, maanaam ñetti bu ma ko liggéeyee ba noppi, 3 fan laay dafa ànd ak ay wérdu nag. 3 fan yi bu matee moom, incha Allahu rabbi, aaji boobu bal bu tàkk lay doon ci kàttan.
Kon ñi nekk Europe di namanteeg benn tubaab bëgg ko takk, wala xam nga am benn patron boo xam tubaab la nga bëgg koo téye, xam nga ba mu jël la, wala lépp loo ko wax rek mu def ko, bu jokkoo ak yow yaa ci ay.
Incha Allahu rabbi, loolu bëri na. Dama lay wax Europe, Espagne, dama lay wax dëkk bi sax, Malaga, Marbella. Foofu am na ñu bëri ñoo xam ne nii daanaka ay tubaab la ñuy liggéeyal. Waaye wallaahi xasi ñooñ nag ñi ma booleeg ñoom nekkul ne damaa def ay dañ maa interdire wala déedéet. Ñooñu seen waajur ñoo ma booleeg ñoom, may jëflanteeg ñoom. Waaw, ba Yàlla defee nag ñoom tam ñuy liggéey ak ay tubaab, ñu bëgg koo xam ne nii da leen koy téyel daal. Bañ ci waxtaanee ak man ba juboo, bañ déggoo ci lañ déggoo, ba fi mu toll nii moom ñu ngi may woo téléphone saa su ne, di ma jot, di ma yóbbante alal. Te loolu li ko sabab mooy li nga xamante ni jëflante nañ ko, mu doon ñu teg ko ci yar ak teggin, te it ñu gis sa seen bopp bu baax a baax.
Seen bopp, macha Allah. Sëñ Fallou, la leen a ngi nii loo xam ne si sonal nit ñi muy wàllum cat, mucc ci jafe na. Bari na sëriñ su ne damay yor garabu cat, téereb cat, waaye daal cat moom mucc ci xam naa ne jafe na. Ma bëggoon a xam, sëñ Fallou, yan façon cat nan nga koy dindee ci nit ki ak nan nga koy aare nit ki.
Waa kay, sëñ Seex, laaj nga laaj bu am solo mu di cat. Cat moom fi mu toll nii moo lëmbee àdduna bi sax la ñuy wax. Waaw, ndax tamit Serigne Saliou Mbacke dafa daan wax naan mucc ab dëkk la, waaye yoon wa fa jëm moo di muslu, moom la daan wax. Te it am na kilifa gu tedd koo xam ne mës naa nekk xalifa général ci Tijaan yi, muy Serigne Mansour si borom daara ji. Moom tamit daf ragaloon na cat lool ba ci ni mu daan soloo sax ci seen xeeti cérémonie yi. Comme xam nga moom dafa mënoon a sañse, waaye loolu li ko sababam lépp mooy moytu cat, ndax da daan def saa bu musaana sol yére bu riis, bu xëyee comme da koy sumi joxe ko, ndax daf daan wax ne comme cat lépp lépp ci yére ba lay yem. Léegi bu xëyee nag day jël yére boobu joxe ko, nga xam ne cat lépp day topp yére ba. Nga xam ne cat moom daanaka kilifa yëpp yëpp dañ koo ragal, ba nga xam képp bépp kër diine boo dem da nga fa fekk, boo duggee ci ab ruqam bu la fa dugalee da nga fa fekk xamb loo xam ne nii cat rek moo ko tax a jóg.
Kon su ma déggee sa wax ci waxi Serigne Mansour jooju, maanaam nit ki nga xam ne si day faral di maye ay yére lu baree baree bari, maanaam cat du ko gaaw di sonal ak yooyu.
Waa kay, ñu mayaale ko askan wi, képp koo xam ne nii da ngay faral di génn ci sa yére boo xam ne nii bu riis la, cat daanaka du la sonal comme yenn sonal yi, incha Allah.
Ndax am na nit ñoo xam ne si cat du leen jàpp façon nit?
Waa, xam nga nit ñi moom ñëpp amul cat moom amul kenn ku mu bàyyi, cat amul kenn ku mu bàyyi. Am na tam soxna soo xam ne nii newoon na fi, soxna Dégén Simeer, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, woyofal suuf si koom.
Moom dama daan dégg jamono yi muy door a faatu noonu, ñu bari daan wax ne moom dañ ko njabar ak yooyu, waaye araam cat rek li ko génnee ci àdduna bi, cat rek la. Cat rek moo ko fi jële moom soxna Degen Simeer. Waaw, ndax cat dafa doon loo xam ne nii maanaam moom la ñuy wax al mihyaan, maanaam boroom bët yu am tooke. Nit ki mun na laa gis nga yor nga sol benn yére, même bu fekkee ne waxul sax ci làmmiñam wala mu xool la ci bëtam seetantal ko, mun bu waxee ci am xelam rek, loolee lu naqari mun na caa am. Moo tax cat dafa doon loo xam ne nii lu doy waar la. Waaw, te it doomu aadama bi moom warul tàyyi ci boppam ci di musu ci wàllum cat.
Ci wàllum cat. Bu ñu xoolee nit ñi nga xam ne si dañoo siiw doon ay star, heure bu ñu xëyee nit ñi di wax ci ñoom, ñu mel ni ay Youssou Ndour, ay Modou Lo, ay ñeneen ak ñeneen, bari na ci réew mi ba ci président de la République, ñoo xam ne si nit ñi heure bu ñu xëyee di wax ci ñoom, te pourtant ñooñu bu ñu xoolee ci gis-gis nii rek ci saayir du leen wàññi dara de, daa mel ne sax contraire wax ji da leen di gën a yokk.
Daa kay Youssou Ndour moom nga wax, wax naa la sànq ne la daara ji ma doon jàngee, Cheikh Mahamadou Moustapha moomu da daan ñaanal Youssou Ndour moom. Nga xam ne Youssou Ndour daara ji chaque 3 mois yu ne daana ñëw ci sëñ bi, sëñ bi xalwatu la koy defal. 3 weer yu ne dana ko, moom dafa fonk sarax moom Youssou Ndour. Saa su ne dana ñëw mu génne loo ko ñett nag yu weex, te day ñëw indi ko ñu rend ko ci daara ja defar ko. Youssou Ndour moom bëri na ñoo xam ne nii ñu ngi wax ci moom, waaye moom ak luñ ko mën a waxal moom da koy gën a yokk, ndax moom xam na boppam bu baax, xam ne fonk na sëriñ, te it saraxam xam na ko, te it saa su ne moom tàyyiwul ci boppam ci wàllu sarax. Waaw.
Loolu Yàlla moo koy bind nit ki wala da ngay jug ci sa bopp defar sa yaram?
Loolu da ngay jug ci sa bopp defar sa yaram. Nit ki bu fekkee ne yaa ngi def say sarax rek, lépp loo xam ne nii mën nañ la koy wax daanaka anti cat lay doon ci yow rek, da lay gën a defaral rek waaye du la yàqal. Waaw.
Wax nga ko sànq muy sarax, bu nu waxee ilmu sadaxa mooy lan?
Waa Sëñ Seex, laaj nga lu am solo. Ilmu sadaxat maanaam bëriwaa na ñi nga xamante ni ñi ngi tuddoo sayxu asrar te xamuñ ko. Waaw, ilmu sadaxat nag dafa am ñeent yoo xam ne nii ñoo koy composé, ñeent, maanaam muy naari yu, turaab yu, xawaa yu, maa yu. Ñeent yooyu ci ngay mën a sukkandiku ngir xam saraxu doomu aadama bi. Mu doon loo xam ne nii lu am solo la, ndax dafa am ci meññeef yi yoo xam ne nii sawara moo leen di ñoral, lu ci mel ne dugub. Dugub xam nga naaj bi moo koy ñoral. Yeneen yu dul yooyu yëpp comme ci xeet yooyu noonu ci lay ñore. Yii ci ndox la ñuy ñore, yii ci ngelaw, yii ci sawara. Waaw, looloo tax ci faaw bala nga cee mën a xóotal bu baax a baax daal, faaw nga jëfandikoo xilmu sadaxata ci ñeent jumla yooyu noonu ma la wax, ci ngay jëfandikoo ngir mën a, waaw, ngir mën a xam doomu aadama bi yan sarax nga koy génneel. Noonu la amee tamit ci couleur yi, maanaam mala yi nga xamante ni dañ leen génne. Nit ki mën nga koo seetal, nit ki Seex Jóob rawxaanam mi ngi nekk ndox, Seex Jóob. Waaw, léegi Seex Jóob moom nag, moom tamit couleur am bi nga xam ne moom la rawxaanam gën a yittewoo mi ngi nekk lu weex. Kon Seex, bu fekkee ne Seex moom yaa ngi koy génneloo xar mu weex, loolu saraxu Seex la, xar mu weex. Waaye bu fekkee ne dangaa bëgg a jël keneen Sàmba bu ko génneloo xar mu weex, boobaa yaa ngi lor Sàmba. Sàmba da ngay xool domaine am, xool la nga xamante ni rawxaanam moom la gën a yittewoo ci wàllum couleur, nga génneel ko loolu. Waaye doo jël saraxu Seex di ko bëgg koo génneloo Sàmba, kon danga koy lor.
Kon jaawalee sarax, maanaam kon Seex war a ñu war a génneem xar, man ñu génneloo ma benn bëy, kon loolu dina indi ay jafe-jafe ci man, ci sama wàllu yaram wala wàllu wërsëg.
Waa Seex, yow boo waree génne xar mu weex nga dem ci diw mu génne loola bëy, kooku day yokk say tawat waaye du la dimbale. Waaw, damay faral di wax ne nag nit ki moom ca la ngay def ci nga war a profité jaamu ca Yàlla. Te nag man daanaka nit ñi ñoo tax may gën di góorgóorlu. Waaw, nit ñi ñoo tax may góorgóorlu ci samay jaamu Yàlla, ci jàng Alxuraan ak ci wérdu, ci lépp. Nit ñi ñoo tax ma koy def, ndax man bëgguma wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziin. Bëgguma di wax nit ki loo xam ne nii duma ko def. Bëgg naa lépp lu ma jëflanteeg doomu aadama bi mu teg ci bëtam ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Xam nga sëñ Fallou, li nga wax nii ci wàllum sarax dafa am solo, ndax est-ce que du nit ñi nag léegi sëriñ si ñooy dem ba war leen a ñaanal ba pare wëlbatiku di leen um? Ndax sëriñ si xam wàllum sarax léegi bëreetut. Da ngay ñëw rek ñooy la génneel bekk suukar, génneel sondeel, génneel am pepp, toggal ay laax, nangam nangam, saraxeel, te duñ xool sax li nga xam ne si moo nekk sa yaram ak sarax bi yow bi nga xam ne saraxaan loolu la laaj ñu war koo saraxe.
Waaw, wax nga dëgg. Daanaka ñu ci bëri nag comme loolu la, dañ dul xam jëfandikoo xilmu sadaxat lañ dul jëfandikoo. Moo tax daanaka mën ngaa dem ci diw sax mu génne loola Sarax boo xam ne ni daanaka day tëj say buntu wërsëg, wa ilaa it mun na laa gàllankoor ci yu bëree bëri bëri ci sa xeeti jëflante ak doomi aadama yi. Moo tax bala nit ki daal, bëri na ci footballeur yoo xam ne ñi ngi Europe, ñi ngi Angleterre, nekk ci club yu ndaw yi. Booba léegi ñi nga bëgg a jug ngir dem ci club yu mag yi am contrat. Ñi ngi leen di waxaale sax ci contrat, waaye mënuñoo fexe ba loolu sotti. Loolu nag li ko sabab du lenn lu dul ñàkk a xam seen sarax. Seen sarax képp buñ ko xamoon, xam koo xam ne nii mën na leen koo defal, bu leen ko defalee loolu daanaka ci 3 fan rek danañ jóge ci club yooyu ñu am contrat yu baax ci club yu mag yi.
Kon joueur nekk ci club bëgg a dem ci club bu mag, ñàkk a sarxe dana waral mu duju fa.
Waaw, ñàkk sarax képp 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 képp, ñàkk sa xam sa sarax képp mun naa sabab loolu. Nit ki boo xamee sa sarax képp, ngay footballeur ak loo mën a doon, nga bëgg caa jógee bëgg a dem ci beneen niveau bu ko gën a kawe, boo xamee sa sarax dajee koo xam ne nii maanaam yor na kurus gu baax, bu la génnelee sa sarax rek bal bu tàkk lay doon.
Sarax mën naa fal nit président.
Sarax lim mën loolu moo ci gën a ndaw, waaw. Sarax lim gën a mën loolu moo ci gën a ndaw, muy fal président moo ci gën a ndaw, waaw. Bari na ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci ay avocat bokk, maa ngi ciy jëflante ak ñoom, ay avocat ñoo xam ne daanaka dañuy bëgg dossier bu ñu jël rek xam ne du échec, ñooñu maa ngi jëflante ak ñoom ci wàllum sarax.
Macha Allah, sëñ Fallou, mu mel ne question bi moom xam naa ne dama la ko dencaloon, ndax xam naa ne mu mel na ni xarañ nga ci lool, muy wàllum nopp, boole nit ak nit, góor ak jigéen, ak nit koo xam ne si da ngay liggéey ak moom ci entreprise, jubóowu leen, nga bëgg koo boole. Wàllum nopp daal, bu ñu ko waxee lim làmb bari na, mu mel ne yaa ngi ciy def lu am solo.
Ndaa kay, macha Allah, sëñ Seex, laaj nga laaj bu am solo. Noob ñu ngi ci lëmbe àdduna bi sax laay wax, ndax tam ñi loolu tam dañ koy sante Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Li ma la ci waxoon rek moo ci nekk, ci 3 fan, diirum 3 fan ci lañ koy liggéey. Noppee ba wan ñu sarax yi, buñ ko defee moom incha Allah lu saafaraw lay doon ci kàttanu Yàlla.
Kon nopp bi day ànd ak sarax.
Nopp tam biñ ci liggéey ñun day ànd ak ay sarax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waaw.
Daal sëñ Fallou, xam naa ne borom kurus yi dama ciy dolli borom sarax yi.
Waaw, macha Allah.
Xarañ nga ci wàllum sarax.
Macha Allah, macha Allah, loolu Yàlla def na ko. Yàlla def na ko, waaw, macha Allah.
Kon boo ko xoolalee ba génne ko sarax yi, ci ngay doog a def nopp bi.
Waaw, maanaam nopp gi jiirum 3 fan ci lay mat. Bu matee ci la ñuy wan sarax yi nga xamante ni ci la ñuy génn ba 2 fan yi ba ko ñetteel, ci ñetteelu fan boobu la ñuy génne sarax yi nga xamante ni moom moo feeñ ca lawraat yañ ca def.
Ca nopp boobu.
Waaw.
Moo xam sax ku bëgg a jëflanteeg patron wala kuy namus ndaw, xeet yooyu yëpp mën nga.
Waaw, yooyu yëpp dañ ciy liggéey. Ni ki nga xamante ni jigéen la am jafe-jafe ak boroom këram, yooyu dañ ciy liggéey. Ni ki nga xamante ni jigéen la am boroom këram nekk bitim réew, waaye daanaka du ko taxaw taxaw bi nga xamante ni moo war ci ñaari way dencante, loolu itam dañ ciy liggéey ci baax. Ni ki tam koo xam ne ni chef de entreprise la, bëgg yilif ñëpp ñi nga xamante ne ni ay employé la, loolu itam dañ ciy liggéey bu baax a baax ci wàllum nopp.
Surtout ñi nekk bitim réew soxal na leen, ndax des fois dañuy jël fii soxna yóbbu ko foofa, ñu dem ba foofa soxna si commencé di indi ay jafe-jafe, te foofa xam nga luwaay dafa diis, boo ko fa wàccee te day dem ba mënatoo koo sax tàggoo ak moom, te boo tàggoo ak moom yaa koy dundal bu ngeen am ak njaboot, xeet yooyu. Mu mel ne kon mudu mudu yi dana mën a soxla wàllu nopp googu ba téye ndaw si.
Waaw, incha Allah, ci kàttanu Yàlla loolu moom daanaka buñ ci contacter ak ñun ñii rek, bu soobee Yàlla danañ ci jëflante ak ñoom ba seen xol sedd ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Fallou, mu mel ne yaa ngi joxe ay ndomba, ay ndomba yu am solo. Bu ñu waxee ndomba, ndomba yi daal secret ngi ci. Am na ku ma ko dee ci suuf ni ma laaj ko ndomba yi.
Waaw kay, macha Allah, suñu seex, laaj nga laaj bu am solo muy ndomba gi. Ndomba gi nag mu ngi tudd ñett ñett la tudd. Ñett ñett la tudd. Li sabab ñett ñett yi nag mooy maa ngi koy liggéey ci gannaaw bu ma jëlee ñetti saar yi nga xamante ni moo nekk ci Alxuraan. Ñetti saar ya ca nekk, bu ma ko jëlee ba noppi, danaa jël ñetti garabu rey dond reen ba, ñetti garabu rey dond yu bokkul, bu ci nekk damay jël si reen ba benn reen. Wut tamit ñetti sagari muuma yu bokkul, ñetti yu bokkul, ñetti muuma yu bokkul, ku ci nekk danaa am sagar ci moom. Waaw, ñetti gumba yu bokkul, ku ci nekk yi danaa am sagar ci moom. Loolu tax ndomba gi mu tuddee ko ñett ñett. Bu ko defee nag ndomba gi ku ko am nekkul lu yomb nag, waaye ku Yàlla dimbale ba nga am ko wërsëg la nag. Ndaxte nit ki bala ma koo defal danaa ko xoolal ba noppi, xool ba xam wërsëgam toll na ci am ndomba gi wala déet. Ndax ndomba gi boo ko xasee am, kasoog xeeti gàllankoor yi doomi aadama yi yëpp da nga ciy mujj, da nga ciy mucc ci kàttanu Yàlla. Boo ko amee tamit lépp looy liggéey, bu fekkee ne fëgg jaay nga doon jaay sax, boo jotee ndomba gi ba utiliser ko ci 7 fan, da nga commencé wàcce ay conteneur.
Mu doon lo moom ndomba gi.
Ah, Sëñ Fallou, ndomba googu garaaw na de.
Waa, xam nga lépp rek ci Alxuraan lañ ko teg. Waaw, ndax nekk nee naa la boo doon wër ci sëriñ ñi nga xamante ñi ngi woote woo sëriñ ñëpp doo ko fekk. Waaw, ndax loolu lu ma Yàlla xamal la moom ndomb googu, waaw.
Te ndomba gi da nga koy defar ba pare wala ku ñëw rek da nga koy laaj turam ak xeet yooyu liggéeyal ko?
Waa, ndomba gi ku ci bala nga ko am da faaw danaa am sa tur ak sa tur waajuru jigéen, ci laa koy liggéeyee, waaw. Gannaaw ba ma wutee yooyu noonu ma la wax composant yi, jël ñetti saar yi nga xamante ni moo nekk ci Alxuraan yooyu, ci laay jël nag turu nit ki nga xamante ni moo yittewoo ndomba gi ak turu waajuram, am ay xaatim yu ma dagg boole ko ñetti saar yooyu mun koo liggéey defal ko incha Allah.
Même ñi nga xam ne si sax, xam nga am na ñoo xam ne si duñ bëgg takk ndomba, ñooñu mën nga leen a defal façon liggéey boobu seen yaram lay
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy woo ay, mën naa ko tuddee ay tubaab yu ñuul. Xam nga ñooñu daanaka duñ takk, duñ sangu. Ñooñu domaine bi ñuy demee ci ñoom rek mooy domaine u sarax. Domaine sarax ci la ñuy liggéeyee ak ñoom, waaw. Sarax ndax dafa am ñoo xam ne duñ takk, duñ sangu. Waaw, ñooñu moom sarax rek nga leen di mën a liggéeyal yi. Waaw, nga xam ne lépp loo xam ne nii aajo la rek bu ñu am, boo leen defalee sarax yooyu rek loolu dañ ciy teg seen bët ci kàttanu Yàlla, waaw.
Boo ko génnee la sarax yi daal, aajo bu la doon sàkku ci yow.
Waaw, bu mu mën a doon rek ak sarax yañ koy génnee rek, incha Allah aajo boobu day doon aajo ju faju ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Sëñ Fallou, mu mel ne waxtu bi dab nañu, xam naa rek dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak suñu bokk. Xam naa bala ngaa tàggatoo sax bëggoon naa la laaj ci wàllum cat bi, yan ay cangat la wala ay téere yooyu joxe pour nit ñi ki nga xam ne si dafa am cat.
Waaw, cat maa ngi koy dindi nag ci 7 fan ba ci ndomba gi nga xam ne mooy ndomba ñett ñett moom boo ko amee da ngay mucc ci cat, mucc ci pexe noonu, mucc ci kaso, te li bépp mbir moo xam ne nii danga ciy dugg da nga ci réussir. Te it dafa ànd ak noteel, moom ndomba gi dafa ànd ak noteel. Waaw, boo ko yoree nekk ci ab entreprise, incha Allahu rabbi ña nga fa nekkal ñëpp, maanaam jëwriñ ja dana la jox bopp, yow mi nga xamante ni yaa fa am ndomba gi, jëwriñ ja dana la jox bopp bu baax a baax, incha Allah.
Macha Allah. Sëñ Fallou, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi.
Waa kay, maa ngi leen di siifu saa su ne, te nit ñi tamit ñu ngi may wax ci yéen lu baree bari. Ñu ngi leen di rafetu tam liggéey bi ngeen di def, ndax tamit dañuy wax ne rôle média daal yéen a ngi ci, ndax fépp fi ngeen dégg boroom xam-xam da ngeen fa dem ngeen wane xam-xamam, bu ko defee doomu aadama yi mën saa jëriñu ci loolu. Loolu mooy rôle média. Kon yéen a ngi ci yoon wi. Duñ def leen lu dul di leen gërëm, di leen ñaanal fi ngeen bëgg àgg yéen ko xam, Yàlla defal leen ci lu kaw seen jot.
Naa nga joxewaat adresse bi rek bala ngaa tàggatoo ba xam yaa ngi fii ci Dakar wala.
Waaw, man nag maa ngi fii nii, sama daara ji mooy fii ngeen fekk Kër Massar. Kër Massar ku fi ñëw rek incha Allah bu dul dimanche, soobee Yàlla ci kàttanu Yàlla danga ma fi fekk. Waaw, dimanche gu jot nag maa ngi Touba. Maa ngi Touba, waaw, dimanche gu jot, waaw.
Touba rek ngay def semaine bi daal, benn dimanche nga ciy def Touba.
Waaw, dimanche rek maa ngi Touba, maa ngi fii Kër Massar, waaw, incha Allah. Waa kay, gërëm nañ leen baax, ñu ngi leen di ñaan Yàlla daal li ngeen bëgg lépp mu defal leen ko ci lu gën a kawe seen njort, incha Allah. Jërëjëf, sant nañ bu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.